له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk si fii si biir ak si biti, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi borom jàmm, yàlla nañu sottil jàmm. Di leen ziyaar si àjjuma bi comme niñ ko baaxee defee rek ci seen waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaanu diine l'islam, nga xam ne ay thèmes yu bari lay aborder yoo xam ne dafay tombeeg li nga xam ne moo xew si jamono, dëppale ko ak ni nga xam ne noonu la ko l'islam bëggee ak ni nga xam ne noonu la ko jullit bi war a dundee. Su ko defee ñu nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, balu àq ñëpp, baal àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu xalif généraux yi fu ñu munti nekk fii ci biir réew mi, di leen ñaanal yàlla tawfiq. Di nuyu tamit ñi nga xam ne seen yaram ñu ngi sutante, ñi nekk ci hôpitaux yi, poste de santé yi, wala ñu nekk ci bërëb yu lëndëm yi, nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, ñoom ñëpp te ñu nekk ay xarit, nekk ay soppe, di jàkkaarloog ñun toujours, di waxtaan ak ñun, di déglu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ fi wax yàlla na dëppoo ak ni ko borom bi santaane ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama. Di leen ziyaare yéen ñëpp nag, di ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñu ngi am ay mititu xol, muy ñi nga xam ne ñu ngi am ay mbokk yu wàññeeku, di leen jaale, di leen ñaanal aji dawlu yooyu, yal na leen yàlla yéegal sa àjjana firdawsa, dëkkal leen ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama. Xam naa rek ñu baal ma ñu jukki ji suñu papa yi bopp, Alaaji Aline Badara Sëy bi nga xam ne mooy borom kër ci Adja Maam Kumba Caam fële ca Wakaam. Maam Kumba Caam di suñu waajur bu baax, di jigéen ju sell, di jigéen joo xam ne macha allahu taala li mu yar gis nañ ko, ndax ku mel ni Adja Kiné Sëy ca Italie, ñu koy jaal waa Italie yëpp ak Pape Thiam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom sëñ Seexuna, ñoom Aram Samb, madame Mbeng, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, di leen jaal suñu waajur bu góor boobu nga xam ne mooy Aline Badara Sëy, génn àdduna tey jii, ñu koy ñaanal ci juróom-ñetti fan yi, di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla yéege sa àjjana ya gën a kawe. Di ko jaal bu baax Kiné Sëy mi nga xam ne macha allahu taala doomu xol la, rakku xol la, di ko ñaanal yàlla waajuram bi yàlla na ko déddoo jàmm ak salaam. Su ko defee ñu jàll nag ci li nga xam ne tey jii moom moo ñu tax ñu bëgg ci waxtaan, ndax xam ngeen ne macha allahu taala alxames bii di ñëw ñu ngi waajal lu rëy muy màggalu Poroxaan. Suñu tuddee nag benn jigéen boo xam ne fii ci àdduna laay wax, wala boog fii ci Sénégal ci li ñu xam moo fi am màggal, ndax bu ñuy wax bu lëg lekkee aloom na ko gërëme cooy, bu ñuy wax màggaayu jigéen, di wax màggaayu ku tedd kooku di Seexul Xadiim, suñu sëriñ bu baax boobu, yàlla na ko yàlla yéege ca yonent bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, soppeem ba, xaritam ba, nga xam ne léppam moom la woon. Waaye nag li gën a am solo ci loolu mooy li ko meññ ba pare yar ko ci. Dañuy wax baayam ku baax la, waaye tamit koo tey koo xale bu ndaw bu gën a ndaw soo ko ne woon kan mooy waajuru sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, dina la ne soxna Jaara. Ñu ciy jaar di ziyaar soxna Jaara yépp nag, turandoo yi, rawatina Baali Buso bu sëñ Suwaybu bi nga xam ne ak sëñ Muntaxa. Xam naa Baali Muntaxa bi sax moo koy dàqal, sama sëriñ la nag, waaye léeg-léeg xam nga rek taalibe léegi moom léeg-léeg ñu xët sartu. Xam naa ne Baali Muntaxa bi moo koy dàqal ca mu nekk tey ca Poroxaan. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di nuyu waale itam sama xaritu bopp soxna Fatou Bintu Diouf, Fatou Géwél, ñëpp xam nga ci Fatou Géwél, mais nee na ma man sa turandoo Fatou Bintu bi moo ma dàqal, ak ñoom soxna Nafisatu Diop, bàyyi wuñu kenn, ak Adja Ndeela Wade, di ziyaar Alaaji Mbay Njaay ci journée Maam Jaara boobu. Ñuy wax ne ñun jigéen ñi, ñun jigéenu Sénégal, sañu ñu def benn erreur, ndax réew moo xam ne da nga see nekk Am ku mel ni Soxna Jaara Buso, am maam Fawade Wele, am maam Kumba Ndooy, am maam Adama Aïcha, am maam Xawali ca Madina Gunaas yaayu, am maam Soxna Mbayang Jànqa mi nga xam ne moo meññ seexal islam. Nga xool jigéen ñooñu, rôle bi nga xam ne joué nañ ko ci seen dundu njaboot, ndax dañuy bàyyi xel ne àdduna bi, macha allahu taala, xëj na sax ñu ëpp si ñun ñu ngi xëccu di jëm ci parité, naan nañu xëccoo ñoo góor ñi nañ leen yemale, mais dañoo xamul ne ñun suñu rôle moo gën a ëpp, moo gën a riche, moo gën a fort ci diine l'islam. Rek naa wax rôle bi nga xam ne góor moom la war a jouer ci àdduna, ndax boo seetee sax ci biologie ni nga xam ne noonu la ñu bindee jigéen ak ni ñu bindee góor, commencé ci aadama ba léegi, nga xam ne responsabilité bi foofu la commencé. Nga xam ne ñun defe naa ne sañu ñoo nelaw bay yandoor. Tey gis nga réewum Sénégal, soo koy xool da ngay gis ne jigéen ñi boo yeewoo 5 heures du matin, da ngay gis ne jigéen ñi heure boobu la ñuy génn ba minuit ñu ngi si biti. Ah, ak itam yeneen yu safaandoo yi nga xam ne daanaka ci mbedd mi la ñuy fanaan. Li gën a raglu nag fanaan ci mbedd bi mooy xale yi léegi suñu génnee noonu ñuy wax génn, damay génn tey, dañuy dekk foofu. Bu njëkk ba sax daan nañ ko yemale ci ay 5 heures du matin, waaye léegi dañuy barastaku ba 7 heures ñu dugg si kii yi, ndékki ba pare, bëccëgu nar a kàmm, ñëpp jàkkaarloog yow ngay diri say talon, nga xam ne dàll yooyu daanaka mënatuñ cee dox, ndax boobu épuisé wu nañu, sonn nañu, fanaan noo fecc wala fanaan nañu noo jël leneen lu dul fecc wala jëfante leneen ba fajar gi ñu ndékki nag ba pare soog a ñibbi. Mu nekk lu méttee méttee métti. Tey boo jëlee corniche bi wala nga jël côté bii nga xam ne moom la ñu ñun waa TFM fi lañ dëkkee ci côté Almadies bi, suba teel 5 heures du matin wala 6 heures du matin, man li ma gën a yéem mooy suñu doom yu jigéen ñi ni ñuy ëppee. Des fois sax da ngay gis ne ñoom ñooy ëpp xale yu góor yi. Dëgg la, population bi 52% jigéen lañu, mais tamit jigéen ñi bu ñëpp génnee ci mbedd mi, ana ñan ñooy toog ci kër gi yar xale yi? Ana ñan ñooy toog ci kër gi yore njaboot gi? Waaye dëgg la, dinañ ma wax ne ma ah kay, parce que bu fekkee ne jigéen ñi ñooy joxe dépense, bu fekkee jigéen ñi ñooy fay courant, ñooy fay ndox, ñooy fay téléphone, ñooy fay location yi, bu fekkee ne waajur yu góor yi dañoo démissionné, ku ci retraité ca jàkka ja ngay toog, boo xëyee yore sa kurus. Peut-être sax am na si ñoo xam ne dinañ gaaw a ñibbi si indi mburu ndekki, waaye am na si ñoo xam ne noonu la ñuy jaare ba añ paase nga soog a ñëw ah di laaj soxna si ndekki wala di ko laaj. Loolu nag bu ñu xoolulee, bu ñu amul taxaw seetlu, jëluñu ku mel ni soxna Jaariyatullaahi Buso teg ko sunu kanam, wala ku mel ni Sayyidatuna Xadija, nga gën a remonté ba ci kaw. Dëgg la, liggéey baax na, mais tamit xam baax na, cofeel baax na. Dëgg la, xam ngeen ne tey ñu bëri ngi waajal suba. Xale yu jigéen ñi koo gis ma ngay teg greffage, ñii ngay meesu, ñii ngay préparer ñawlu, ñii ngay préparer pour suba ci li ñuy wax Saint-Valentin. Loolu ñuy wax Saint-Valentin di journée bëggeel, nga xam ne mag ñaa ngi koy pare, xale yaa ngi koy pare. Ah, lislaam am ci bët taxaw seetlu, ndax defe naa bëggante kenn bañu ko, ndax yàlla ci suba ba tey boo déggee Oustaz Pape Hann, ñoom maa ngi leen di nuyu de passage, di ko ziar bu baax ci bésam bu mag bi muy xaar le 28 mars. Moom xam naa ne place du souvenir dañ koy def doomu taal rek, dina yéeme. Moom Oustaz Pape Hann, sànq ñu ngi wax ci yeewu leen di expliquer cofeel gi nga xam ne yàlla borom bi subhaana ak Oustaz Pape Samb, ma koy nuyu moom tamit bu baax, imam Pape Samb. Ñu wax ne wamin ayat yi, ñu indi aaya boobu wax ci ne yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax alaqatu al mar'a wa rajul aw rajul wal mar'a. Ñoom dañoo bëgg toujours ko commencé ci góor. Dégg naa sax ñu wax ne arijalu qawwamuna ala nisa, foofu lañ ko yemale ne góor ñi ñooy plus fort yi, ñoo gën a fort jigéen ñi. Mais ci cofeel da ngay gis ne yàlla borom bi subhanahu wa taala ci mbëggeel ni ko yàlla waxee, ndax defe naa ne li ñuy wax ànd, ñaar ñi ànd ci lislaam mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo sëy ci farata yàlla ak sunnas Muhammad. Nit nag sañ nañoo bëggante, wante bu boobaa bëggante bi day am limite, day am benn xaajis bu nekk seen diggante, li ñuy wax benn barrage boo xam ne benn garde-fou boo xam ne du la may ne la ëppalal ci lii. Bu fekkee ne yow benn regard bu njëkk kese lañ la may, may nañ la nag ki ngay soppanteel nga ñëw xool ko xool bu njëkk, may nañ la, lislaam may na la benn xool, lislaam may na la jege itam ba xam xetam, ndax xet dafa foor. Moo tax jigéen dëgg la, am na xadis yu bari yuy wax ne jigéen ji na moytu yenn parfum ak yenn suuraay yi buy génn, wante waxuñu ko mu xesaw de.
Waxuñu ko mu niin, waxuñu ko mu xeeñ xunn, déedéet. Bi la lislaam waxee itam, lislaam daf ne la nga set. Defe naa ak taxaara laab am na solo trop trop trop, ba nga xam ne jigéen ji war naa bàyyi xel ne ki muy bëgganteel dafa am sañul laal, sañul raay, sañul lenn. Xam nga ku raayul, nuyoowul, kon am na foo dul egg. Kon defe naa Saint-Valentin bi, ci diggante ñaari way denc yi tamit, am na fuñ leen may ñu mën faa sañ ko faa fésal, waaye du fépp lañ koy fésal. Am na foo xam ne buñ fa génnee dafa am fu muy yem. Ci joxante cadeau yi tamit, bu mu tas kër, bu mu indi benn jafeñ-jafeñ. Su ko sa borom kër mënee jox la ko, xayrun. Dégg wax ju neex sax, yonent bi nee na sarax la. Am na boo amulee cadeau, amoo bàgg boo ko jëndal. Xam nga ñun jigéen ñi, ñun meer yi sax ba léegi dañoo bëgg or, ba nga xam ne taasukat yi sax suñuy wax danaan or li jéeg ji bëgg wala or li jigéen ñi bëgg. Ku nekk su doon sagoom tey ñu jox la cadeau bu fort, waaye bu ko amulee, su dee pakuteem la am, bu ko ko xeebal. Su dee gâteau la am, bu ko ko xeebal. Su dee parfum la am, bu ko ko xeebal. Bu amul loolu yépp te am ñaari ganaaram sax, indi ko boole ci loo jëndee salade, crudité yi temps yi yomb na, bu ko ko xeebal. Bu fekkee itam mën ngeen a ànd dem fenn féexal, parce que l'islam bañul nag jullit bi di génn quand même di lekk lu neex, di xeeñtu ngelawu géej bi. Tey su ma ko defoon tey, ñu ne waa ah yaa Seyda sax nag di dem plage, wala yaa Seyda di dem restaurant. Si comme yaa Seyda mu warul, jullit warul dem fekk lu neex ak lu baax, jullit moo ko gën a bëgg. Waaye jullit ni mu koy defee dafay wuute ak ñeneen ñi niñ koy defee. Neexal sa xol, waaye tamit bu mu nekk ci bërëb boo xam ne dañ fay jaay sàngara. Xam nga jullit affaire am dafa doy waar. Bu fekkee nee nañ la yow sàngara bi, yàlla rëbb na ki koy naan, rëbb na ki koy servir, waaye yàlla rëbb na sax taabal bi ngay toog ku ko fa teg ngay naanandoo ak moom. Te am na yenn bërëb ya boo fa eggee, ah taabal ji ngay toog munoo wax ne yow sa taabal kenn du fa teg sàngara. Te bu boobaa rek da ngay dugg ci rëbbu yàlla. Kon gis ngeen jigéen nekkete jullit lu mu neex neex, lu mu bëgg-bëgg dafay am limite. Kon limite boobu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Waaye nag lislaam moom terewul dara lu baax, lu neex, lu set, lu rafet du ko tere jullit. Mais ñu dellusiwaat ci ni ma indee woon exemple maam Jaariyatullahi Buso. Ndax jullit wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral axira la yàlla wax. Nee na àdduna bi bu ci bàyyi dara, waaye nag wala alaxira bi bu ci bàyyi dara, foofu la jëkke. Ndax nit ki alaxira la jiital, la yàlla jiital soog a indi dund. Lu tax loolu? Philosophie bi mooy ne nit ki alaxira lay gën a yàgg. Ndax boo seetee tëdd bi ngay tëdd sa bàmmeel ya, xam naa ne buñ ma waxee sax ñu ne ma muy wax lu neex ba si yàgg di fi tudd bàmmeel, mais bàmmeel dafa war a neex si ñun, warul naqari. Ndax bàmmeel nit ki moo koy naqaral, ndax lépp lu fa nekk yaa ko fa def. Kon ndekete foofu nga xam ne da nga fay dem, war nga ko préparer, na nekk projet boo xam ne ni ngay préparer sa bopp fii suba nga di ko préparer li ngay sol, li ngay takk, li ngay parfum bi ngay xeeñ, defar ko ba mu baax. War nga préparer fi nga xam ne tëraayam kenn xamul waajtaayam kañ la, kenn xamul kañ lay egsi. Ni nga koy préparer nag mooy toujours boo séddee àdduna nga daal di jël lu mel ni tey nga ne yaa ngi préparer suba samedi ji lii, préparer itam bu contraire bi amoon fa nga war a tëddi. Foofu nag fi nga koy préparer mooy ni soxna Jaara préparer lee àddunaam. Mooy bi si njëkk, toujours dama leen di wax ne il faut que ñu jàng. Ndax yàlla bu waxee ne wa min ayati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Kon ñi nga xam ne dañuy xalaat di réfléchir, ñooñu la yàlla amal affaire. Ndax nit ki warul toog rek ne, ndax yàlla toog na ba si yàgg mu ne yonent bi waxal gaañi afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax yéen nit da ngeen defe ne foo ak caaxaan ak lu neex rek moo tax ma bind leen. Lu neex loolu li muy neex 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 am na lu ko dàq. Neex ba neex ba nux nuxi munoo ko am si àdduna. Kon neex ba nux nuxi ndekete waajtaayam fële la ëllëg, te yow yaa koy tabax. Yow la ñu jox sa projet, yow la yàlla jox li nga bëggal, foo bëgg sa kër mère ëllëg yow yaa koy tabaxal sa bopp. Te loolu nag ku nekk mën na ko. Amul kenn koo xam ne yàlla bind na la sudul projet ba nga war a tabaxali sa bopp ëllëg yowmal qiyaamati, yàlla joxu la outil yépp ci sa loxo. Parce que yàlla jox na la xel pour nga xalaat, mu jox la bët, Jox la gémmiñ, jox la làmmiñ, jox la lépp loo xam ne moo koy waajal. Ne la nag 7 at commencé nañ la ci nàmpatal, nga may ngay ñu jàngal la julli. Éducation bi kan la? Éducation ndey la. Ndax bu ñu fàttee woy bu siiw boobu nga xam ne soo ko waxee sax defe naa ñu bari mokkal nañ ko, mooy al ummu madrasatun iza aadataha aadata shaaban tayyib al araq. Mooy ndey mooy première école bi nga xam ne mooy defar société. Mais société bi léegi da ngay tiit, ndax bu fekkee ne boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ni ko soxna Jaara liggéeyale, ni mu ko yare ci nan, mais léppam daf ko lay taayale alquranul karim. Te alquran boobu tey au lieu que mu féete kanam, mais daanaka dafa mel ni dafa féete ginnaaw. Moo tax du ñu dem, dañuy sonn rek, mais du ñu dem. Feek delluwuñu ci ku xamul foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Te fitra bi nga xam ne moom la ñu yàlla bindee mooy fitratul quran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def muy suñu seetu. Fitra boobu mooy il faut nga jàng xam fooy teg sa tànk ci société bi, xam fooy teg sa tànk ci politique bi, xam fooy teg sa tànk si li ngay liggéey, xam fooy teg sa tànk sa jëflante ak nit ñi. Jikko yi yàqu nañu, ndax dañuy wax ne inamal umamu axlaaqun ma baqiyat fa inhum zahabat axlaaquhum zahabu. Oustaz Fatou Kane ak soxna Aïda Kassé ak ñoom Aïda Mbaye ak ñoom soxna Fat Kayre, defe naa ñu ngi may déglu bu baax. Defe naa noonu la jikko yooyu buñ koy wax ak Marème Lo, mooy ne waxu ñu bu ñuy tudd toog ba heure bii nga seet soxna Jaara ñaata at la demoon, mais ñu indiwaat dundam, lan moo tax? Ndax laa xam ya moo tax? Ndax sàkket ba mu téye woon moo tax? Ndax na mu àndoon ak boroom këram moo tax? Ndax na mu yore woon njabootam moo tax? Yow loolu lan nga siy jàngat? Li nga siy jàngat mooy ndekete loolu yëpp li ko laytaay ba mu nangu ko ba su canam mu jaay li mu am jox ko waajuram, ne ko ne boroom këram bëgguma ñu xeeb la, bëgguma ñu yeb la, ndax suñu penc mii lii lañ fiy joxee can, kon can bi il faut que man ma def ci sama participation, jox ko boroom këram ci sutura ak nëbb. Kooku li ko laytaayal parce que waajuram bu jigéen daf ko jàngaloon alquranul karim. Bu leen fàtte ni mukk ci àdduna soxna Jaariyatullaahi Buso bu dul woon alquran bi mu maîtriser du mën a dund nii mu dund. Gis nga ñun suñu biir léeg-léeg ñu bëgg a def lu baax, mais mu safaanoo ak baax ba. Da nga ko doon gis sax ci bi nga xamee ne am nañ fi ñu tooñoon yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis si nit ñi tëbe, mais tëbin bi newul woon rek tëbinu xam-xam, mais tëbinu xol la woon. Te tëbinu xol nag dafa wóorul, ndax léeg-léeg Seydina Alioune doon na wax ne bu doon ne diine xel la, kon bu ñuy masaa kawas wala dàll ñu du ñu jëkkee ci kaw, waaye dañuy jëkkee ci suuf. Kon nga gis ne diine léeg-léeg kon doo takk sobe. Gis nga da ngay am sobe, am janaaba wala nga am règle, nga war a def dara, ñu ne la do mënoo koo def sudul dangaa ti jàpp, dangaa sangu. Léegi ndox amul, ñu ne la doo jàpp. Xam nga jàpp mooy rakku sangu, mais ñu ne la comme ndox amul boo mën a sangoo, léegi tiim ngay def. Ñu autoriser la tiim. Te tiim mooy lan? Mooy nga jëlaat suuf. Yow da ngaa takk déjà, mani yoo ngi ci yow wala règle deret a ngi ci yow, ba pare ñu ne la waat jëlaatal suuf si nga raayaat ko, diw sa kanam, diwaat ko say loxo. Kon nga xam ne affaire bi du logique, waaye affaire bi ndekete yoo affaire bi yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko moom, te moo woon nan lañ koy defee. Moo tax pour ñu def ko il faut que ñu gëstu, xam, xàmmee, xoolal li ñu gën a jege, muy tamit wére ci doxalinu laax ba, philosophie laax bi nga xam ne dafa sell. Ba góor gi xëyee laaj ko ko te yàkkamti dem, moom soxna Jaariyatullaahi bu sa mu jël lekkatam boobu dox ay kilomètres kilomètres, parce que laax boobu bala nga koo lekk il faut que mu ànd ak sell. Mooy ne ndekete ñam bi ngay togg yow jigéen ji wala nga di ko jox sa boroom kër, su fekkee da nga ànd ak sobe te amoo ndox sax pour sangu, soxna Jaariyatullaahi nee na la yonent bi nee na na nga jàpp. Comme tey tëdd nga ak sa boroom kër, sangu jot mënagoo sangu, il faut que nga bala ngaa lekk dañ lay recommander ci l'islam, ci charia, nga sangu. Nga sangu. Bu dee mënagoo sangu, waa ji yàkkamti, comme tey ci suñu jamono ji Nga xam ne tëdd nga ak sa borom kër, fajar jot, moom mu war a liggéey, sangu na ba pare, robinet bi tëj na, amagoo beneen ndox, yow góor wala jigéen bi. Léegi ku góor ki am na ndox, sangu, mais balaa ndékki, yow jigéen ji, bala ngaa lekk wala nga di ko jox lekk, islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na demal jàppi, jàpp jullit. Donte ne jàpp boobu mënulaa tax a julli suba, ndax da ngay tiim pour julli, waaye jàpp boobu dalay may nga mën a lekk, nga mën a jox sa borom kër mu lekk. Ndax dañuy wax ne dëgg la, ñu naan lekk gi mooy joxe yenn feebar yi, waaye tamit am na yeneen yoo xam ne mu ngi joxe feebar yi te xamuñu ko, mooy sobe bi nekk ci biir nit ñi. Jullit bi nag laa wax, xëy na ku dul jullit mën na koo bañ a wàññi dara, waaye ki nga xam ne opté na ne jullit na, moom amul droit tëdd ak boroom këram wala mu am janaaba wala dara di togg wala muy lekk. Moo tax mag ñi dañ ko doon waxe ne ku am janaaba warul togg, wala dañ naan la sax bu laalee leket mu toj. Loolu c'est que ñoom comme seen philosophie dafa am nu ñu doon jàngale, méthode bu ñu doon jàngale, mais jigéen ñi booba amuñu baatu laaj lan moo tax loolu. Booba nag l'islam yu bari ci luñ la doon wax ay aaya la ak ay ahadis. Moo tax cofeel googu nga xam ne moom ngay am ak yërmande googu nga xam ne moom ngay am ci sa borom kër, moo tax doo ko fitnaal. Moo tax yàlla ne li taskunu ilayha, ngir nga dalal ko. Dalal boobu mooy doo yóbbu fitam, parce que jigéen warul tiitaroo sama jëkkër daf maa ragal. Déedéet, loolu du ndamal jeeg, du tiitaru jeeg aussi, du tiitaru yi tamit doom buy wax sama baay daf ma ragal wala samay frère dañ ma ragal. Nit du ñàkk kersa. Yonent bi nee na in lam tastahi fasna ma shi'ta aw ma shi'ti, wala ma shi'ta sax la wax mooy, mais man maa ci ne ma shi'ti, parce que en général jigéen ñi moo tax tey may wax ngir dundat jàngat màggal gi nga xam ne moom la ñu jëm, façon bi nga xam ne moom laa gis ne daawuñu ko laal. Ndax itam am na laalin yoo xam ne dafa yàgg-yàgg goo xam ne nit ñi daanaka li ñuy wax ne waaraate léegi taxuleen a waaru, mais li ñuy dund boo leen ci indee dinañ xam ne ndekete lii mooy li waroon soxna jaariyatullaahi moo ma war man mii. Ni soxna jaariyatullaahi liggéeyee ba am góoru yàlla gu mag gi, man loolu moo ma war, même bu dul ne góoru yàlla bu mag boobu itam ma préparé ëllëg sama château ca àjjana. Te château bi li koy tabax bokk na ci set sell, ba pare jàmmal sa boroom kër ak ñi nga dëkkal. Mooy nga nekk yow nit boo xam ne nitu dalukaay nga, doo nekk nitu fitna, parce que fitnaal ñi nga dëkkal, fitnaal sa boroom kër, fitnaal sa njaboot, kooku yonent bi doon na wax ne nit ki bu mu nekk. Moo tax sax yàlla borom bi subhaanahu wa taala di wax yonent bi walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Am na noo xam ne ñàngal boo xam ne boo ko nekkee woon ak dëgëral ak mitital ak fayantoog defante xëppante acide, kon nit ñi duñu nekk ci sa wet. Kon ndekete l'islam li muy woote toujours mooy jàmm. Yonent bi aaya bi ñëw ne kon jigéen ji war naa dalal boroom këram comme boroom këram it war naa dalal soxnaam, rawatina ci waxtu jafeñ-jafeñ, rawatina ci waxtu ñàkk, rawatina ci waxtu wéradi. Bu nit ki wéradee, bu nit ki wéradee bu ko fitnaal, bu nit ki wéradee na nga ko dalal. Dégg naa ku baax kii Cheikh Ahmadou Bamba danañ ko wax ne ko sëñ bi kan nga gën a bëgg? Mu ne ki feebar ba mu wér, ki tukki ba mu ñibbisi, ki gën a néew doole ba ba muy màgg. Loolu mooy nit ñi bu ñu nekkee il faut que ñuy yërëmante. Yàlla nee na mawadda, mawadda mooy lan? Mawadda mooy moo ëpp xubb. Xubb mooy cofeel goo xam ne rek yow dafa am benn objectif boo xam ne moo la fa tax a ñëw, boo ko amatulee dem sa yoon. Déedéet, mawadda mooy da ngay yërëm nit ki ba pare ñeewant ko, comme ni yaay di bëgge doom. Gis nga sax moo tax dañuy wax ne soxna dëgg, jabar dëgg, balaa mat jabar ci biir kër gi il faut que mu nekk boroom kër si yaayam, mu yaay boroom këram, moom mu nekk yaayu boroom këram. Nga xam ne dina dem ba boroom këram dina sentir ne soxnaam sii bët bi mu koy xool bu yaayam doon dund wala yaayam a ngi ci kër gi sax, mais yaayam yërëmewu ko comme ni ko boroom ni ko soxnaam yërëme ci lépp nag lu ñëw. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne am na jafeñ-jafeñ ba jógee xaaru Xiraa daw tiit, nga xam ne bés boobu am na jaaxle boo xam ne musu ko am ci dundam.
Ba mu ñëwee dafa ñëw ci Xadijatu radiyallahu taala anhu, mais dafa ñëw comme ndey, daf ko def ndey keroog, ndax dafa uufu ci moom, naan ko zammiluni zammiluni, ay dassiruni dassiruni, sàng ma sàng ma, muur ma muur ma muur ma ci sa kiiraay. Xadija jël ko, daf ko uuf, teg ko ci poojam, commencé nag di def ay démonstration, di commencé di ko dalal, mooy sakan boobu Yàlla wax. Commencé itam indi cofeel, di ko wax lu baaxam, di ko wax ne ko yow Yàlla du la jàqal, innaka, commencé ci innaka ya, innaka la tukrimu dayf, yow yaay ki nga xam ne da ngay teral gan. Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci ay jirim, yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci boroom kër, yow yaay ki nga xam ne yaa gën ci dëkkandoo, yow wallahi laa yuxzika allahu abadan, Yàlla du la jàqal mukk mukk. Suñu maam Seydi Hadji Malick wax ko ne Xadijatu sakanat bil qalbi qailatan lan yuxzika allahu fi daarayni laa takimi. Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Seydi Hadji Malick suñu maam jooju, borom parasol boobu, borom xam-xam bu rëy boobu, ne Xadijatu ni mu ko dalalee ba pare daf ko ne Yàlla du la jàqal mukk, du fii ci àdduna waaye du ëllëgit yowmal qiyaamati. Moo tax gis ngeen dama bëgg ñu bokk ci waxtaan bi, ñu xam ne indiwaat ko, indi soxna Jaariyatullahi Buso, indi li nga xam ne mooy li ñu jëm suba muy Saint-Valentin bi, niñ ko war a dundee ak njaboot yi, niñ ko war a waajale, ndey yi bàyyi xel doom yi bala ñoo génn faqastalu, tarxiis, rëcc, loolu yëpp nga xam ne tey war nañ leen a préparer psychologiquement, préparer leen matériellement, ñu bañ a sol colin woo xam ne dina yàq àdduna, dina fitnaal góor, fitnaal keneen. Loolu nag ci lañ leen indilee numéro téléphone yi nga xam ne macha allahu taala mun ngeen ñu cee woo ngir bokk ci waxtaan wi, ndax waxtaan wi kat joxe la ak nangu. Xam naa aji ndey mee nga mën nga toog ca borom këram Tahir Seck, ñuy commencé nañu ñoom ak wujjam Xadijatu Seck, du ma wax sax wujjam, magam laay wax, maa ngi koy ziyaar bu baax, ndax moom séeréer la, jaamu séeréer la, xaw ma ana séeréer ak Saint-Valentin, ndax séeréer xam nga ne macha allah heure bi da ko waroon a fekk rek ca tool ya muy bojj di witt xaal di ko jaayi fële ca Morala. Xam naa ne rek télé bee dox sama digganteeg moom, waaye bu la neexee nga toj télé sëñ Tahir Seck, moom bu yàgg moom a koy lijjanti. Su ko defee ngeen dugg si téléphone yi, ñuy ziyaare suñu yaay yëpp, suñu xarit, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, comme niñ ko tàmbalee woon rek ci émission bi. Rawatina nag ñoom waa Wélingara yi nga xam ne nee nañ ñoom seen Saint-Valentin dañ koy def conférence bu mag a mag a mag, wax ci lan mooy la purification en l'islam. Ñoom Sala Diop, Sala maa ngi lay ziar bu baax, di la jaale yow tamit sa goro boobu nga xam ne génn na àdduna, macha allahu, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax a baax a baax, xare ko àjjana ya gën a kawe. Di nuyu Kiné mi nga xam ne macha allahu taala, Kiné Sëy, Kura Sëy, doomu Adja Awa Njaay bu Mbuur, bool jiital ci Abibatu Mbay mi nga xam ne moom mooy madame Thierno Tall, di sœur ci Bijou Jolie ak Fatmata Thiam ak borom këram Cheikh, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaye nag di wax ne Adja Sala ñu ngi leen di xaar bu baax ci téléphone yi, di leen nuyu Adja Kiné Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen màggalee bés boobu, di nuyu itam maire bi, maire Wélingara, muy Wuri Baylo Diallo, Alaaji Malick Ban, Ibrahima Diallo, fàttewuñu kenn bu élevage, docteur Ibrahima Diallo, préfet Makhtar Cissé, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci bés bi nga xam ne tamit bu leen fàtte ne tey tamit journée mondiale rajo la. Rajo yi tamit nga xam ne ci lañ jëkke woon, may nuyu waa rajo yi nga xam ne ci lañ nekkoon, rajo jigéen ñi. Waa téléphone, bisimilahi mbokk mi, asalaamualeykum. Kooku dafa mel ni rëcc na vieux, waaw kooku rëcc na, mais ñu ngi leen di xaar rek ba tey ak cër bi nga xam ne rek Yàlla borom bi subhanahu wa taala jox nañu ko, mu ne jigéen ñi na ngeen yërëm seen borom kër yi. Gis nga soxna Jaara jaariyatullahi, mu ne yonent bi wax na law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha. Bisimillahi mbokk.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw.
Waaw, damay nekk ci sa numéro laa bëggoon.
Sama numéro?
Waaw.
Waaw, xaaral léegi waa régie jox la ko.
Waaw.
Waaw, léegi nag lebal naa la tur bi, kañ nga may fay?
Su ma la woowee dinaa la fay, man sa soppe laa.
Waaw, maa la gën a sopp, kontaan naa.
Si yow laay roy.
Waa, yàlla baax na, yàlla na roy bi nekk lu.
Màggee ni yow laa bëgg a mel.
Ay, xam nga lu ma bëgg man, nga gën ma.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ma gën la, ndax mën naa laa gën.
Ah?
Ndax mën naa laa gën.
Mën nga maa gën, waaw, i yéen a ñuy gën.
Waaw, ñaanal ma, yàlla mën na koo def.
Yàlla day def lu raw loolu. Yéen bu ñu leen yaree ba bàyyi leen, yéen a ñuy gën.
Ah.
Incha allahu taala yéen a ñuy gën.
Waaw, sa numéro laa bëgg.
Waa, léegi vie dina la ko jox léegi, macha allah, waa régie dinañ la ko jox léegi.
Waaw.
Segam neex na yàlla. Waaw, léegi gis nga kooku ndeysaan, dañuy ñaan suñu njaboot gi, ndey ju nekk bëgg na doomam gën ko, dañoo bëgg suñu doom yépp gën ñu, macha allahu taala. Ma ciy jaar nag di nuyu sama doom Umu Sekk, nekk fële ca Fuuta di fa jàngale, di wax soxna Umu bu Faat Kayre, yàlla na ko yàlla may wàccu jàmm ci Haalpulaar yooyu. Nag ma leen di dénk sama doom jooju, ngeen toppatool ma ko bu baax. Di leen dénk itam sama doom Aïssa Si, Aïssa Sow bi nga xam ne macha allahu taala mooy yaayu Seyduna Muhammad, borom Amisha. Aïssa Sow yaayu nag ma toppatoo Seyduna Muhammad bu baax a baax a baax. Di leen wax ne ngeen ni ngeen di waajale bés bi itam, ngeen boole ci sunna, waajal ko itamit ci dem bi, xam ne Poroxaan keroog ndeysaan ma ciy jaar di nuyu sama nijaay Met Babu ak sama seex Adja Degen Chimère bi ñuy wax ne guy gi nga xam ne dañ ciy bind, ku ne ku ñëw ñu ne la bindal sa tur, ndax koo fi bind rek da ngay dem àjjana. Bismillah.
Allo.
Salaamualeykum. Oh là là, dafa yàgg si ligne bi. Waaw, ku egsi rek na dugg gaaw, loolu kay lañu bëgguñu kenn yàgg si ligne bi, ndax xam naa ne moom liñ leen yoreel ci ay carte, njëgu carte moom su jën ko fayee daanaka wecce duñ fiy jëlee dara dootu ci des. Ku dugg rek nga egsi ak jàmm ak salaam. Ñuy jégg lu baax si téléphone yi. Adja Binte Diallo xam naa ne ak Kaaw ñu ngi xëcc rek, xam naa ne mënaguñoo dugg, mais ñoom it ak ñoom waa daayira Rabiatul Adawiya, Adja Sagar Diop. Waaw, bisimilah mbokk.
Bismillah.
Waaw, mbokk mi, bisimilah.
Allo.
Waa mbokk mi, maa ngi lay dégg.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant yàlla bu baax.
Mbaa yéen ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Bisimilah, tur bi ak fooy woote?
Cheikh Dia.
Cheikhou Dia.
Waaw.
Waaw, wàññil télé bi tuuti say sëñ Cheikh, yow yaay sëriñ bi.
Maa Cheikh Dia, dëkk Séné.
Bénin.
Saint-Louis, Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw.
Waa kay, naka mbokki waa Saint-Louis yëpp, ñoo ngi leen di ziar.
Ñëpp ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, bég nañu si yow torop sëñ Cheikh.
Ñu rafetlu émission bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di seetaan bu baax.
Waa kay, waa kay.
Yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Nu ngeen di waajale màggalu Poroxaan bi?
Waaw, ñoo ngi ci rek di ko waajal.
Waaw, yàlla nañu yàlla may ñu egg ak jàmm ak salaam.
Amin, amin.
Looy digal sa mbokk yu jigéen ñi? Allo sëñ Cheikh. Ah, sëñ Cheikh dafa mel ni dégg bi kiyul, kon boog waaw, bisimilah. Waaw, kon ñuy jaar rek di nuyu waa Saint-Louis yëpp, di nuyu Serigne Cheikh moomu duggoon, di nuyu itam suñu bàjjen ma jigéen Njaay ak ñoom Lidia, ñoom ñaaña, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu Marie Diop, ajaratu bu bees, di leen ziar yéen ñëpp, di nuyu waa Saint-Louis yëpp, bàyyiwuma Papis bi ci HLM, bureau HLM. Papis Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ak sa soxna Sala. Bisimilah. Waaw, su ko defee rek li ma doon firi léegi rek mooy.
Allo, allo.
Allo, waaw, salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna si, bisimilah.
Soxna Fat Bintou, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, yàlla na yàlla nangu ziar.
Bëgg naa la, sopp naa la.
Waaw, man maa la gën a sopp, wóor na yàlla.
Yàlla yàlla dolli sutura gi, yàlla yàggal la sa kanam.
Amin, amin, yaa rabbal alamin.
Yàlla ubbi buntu wërsëg gi.
Amin, amin, amin.
Lay ziar, kontaan ci yow trop, di waaj toujours suba woo la.
Wallaay ndeysaan.
Du ma raté sa émission.
Xoolal lool rek, tey la ko yàlla dogal.
Je préfère seetaan, déglu la ka ma lay woo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, soxna Aji bu Kër Massar.
Ah, maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp.
Waaw kay, Bu baax, bu ñu fàtte ci ñaan.
Kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf. Déedéet, duñu kenn du fàtte sa bopp.
Waaw, am nañ benn association, dañuy jàng ci benn daara.
Ah, yéen nag, yéen nag yéenay sama xarit. Man borom waa ñiy jàng ci daara yi daal nag laa sànnil carte.
Waaw, léegi ñu ngi ci juma imam Ka bu Kër Massar. Foofu
Bu Kër Massar fa ngeen di jànge.
Wallaahi.
Ah, alhamdulilah.
Tàkkusaan ñoo nga fa ba 7 heures, ñu julli timis door a ñibbi.
Doole ñibbi, defaraat, defari reer yeeg yooyu.
Defar reer, alhamdulilah rabbil alamin. Sant Yàlla, bañ fa duggee ba tey rëccu wuñu ko.
Wallaay du ngeen ko rëccu.
Commencé nañ depuis le 18 septembre.
Ah, macha Allah, yàlla nañ dund ba ngeen di tari kaamil bi nag, ñu ñëw, waa TFM ñëw jël ko.
Amin ya rabbi alamin.
Xam naa ne am nañu ay projet daara yoo xam ne buñ ca yeggee dinañ ñëw ba foofu, ñëw nag dugg si daara yi, jigéen ñi nag wane seen bopp.
Incha Allah.
Yéen nag bu boobaa waa Kër Massar moom dig naa leen ko, di ngeen bokk si ñi ñuy seet si, incha Allah.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Waaw.
Sa numéro laa soxla après.
Waaw, léegi bul couper, après kii sëñ bi jox la ko, vie joxal ma ko numéro bi.
Incha Allah, d'accord.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, bisimilah. Waaw, ndeysaan, gis nga soxna Fatimatu Diallo bu Gambia, jóge ba Gambi ñëw seet si ñu ndax cofeel, man ak Adja Dégène gane si ñu, jóge Gambi nekk suñu kër jëwrin Ibrahima Mamran Laay Maxtaar Mamadou ak Séné ak Alassane. Soxna Fatima Diallo, ñoo ngi lay dalal jàmm ci sa réew mi. Bëggeel ak cofeel, suy seetaan TFM day jooy ba émission bi jeex, mook ay waajuram. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Gambien yépp. Soxna Saw nekk fële ca Lomé, doomu Ndey Sagna, xaritu Abibatu Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Cillo Diop, madame Sall, miɗo salmin ma, miɗo juuro ma, Lomé naaɓe fof miɗo salmina ɓe. Bisimilla.
Soxna Fatou Bintou.
Waaw.
Waaye kontaan nañu de.
Man maa gën a kontaan.
Waaye soxna Fatou Bintou, li nga wax ci télé bi neex na.
Jërëjëf waay, loolu moom la ñu war a wax ndax yéen.
Waaye man de dama mos a gën a rëy rek bi nga waxee diggante jëkkër ak jabar. Jëkkër jabar da ngaa war a fonk sa jëkkër.
Wallaay ndeysaan.
Waaye naan teg naa ko fii rek, naa ko teg fii rek, naa ko seet fii rek, loolu dina mu ceeb.
Wallaay du noonu.
Yow waay waay, soxna si yaa baax waay.
Wallaay, wallaay ndeysaan, ñu góorgóorlu rek.
Loolu bare bare waay.
Ziar nañ la bu baax.
Waay waay, jërëjëf waay.
Looy baaxee njaboot gi ci yooyu?
Looy baaxee njaboot gi, ñu góorgóorlu rek.
Wallaay ndeysaan, sëy rek te Yàlla tax.
Rek ko ci am sa borom kër nga téye ko bu dëgër a dëgër.
Wallaay, yërëm ko, bëgg ko.
Yërëm ko, am suturaam.
Am suturaam. Dëgg la, dëgg la.
Am léppam.
Bañ koo xeebal daraam.
Bañ koo xeebal daraam.
Te itam boole li nga am yëpp, léeg-léeg nga jébbalu raam jox ko ko àddiya.
Dëgg la, dëgg la, soxna Fatou Bintou, dëgg la. Dëgg la, kontaan naa, jërëjëf waay.
Jërëjëf, loolu moom xam naa ne moom dinañu kontaan ñoom ñëpp.
Jërëjëf waay.
Boole si daal li ñu am, ñu def ni soxna Jaara defoon, jël lépp rek daal di koy jox sëriñ bi àddiya, kayitu kër yeeg, wax naa leen ko keroog Lomé ca Xadijatu Dia ak Awa Dia, kor Cheikh, Cheikh, maa ngi lay jërëjëf. Waa, salaamaaleykum mbokk mi. Dem na. Keroog daal waa Lomé nee naa leen jël leen li ngeen am yépp ngeen raam daal di koy jox sëriñ bi àddiya. Waaye tamit sëriñ bi itam li mu am yépp bu mu ko nëbb soxna si, na ko ciy neexal moom tamit di ko jox, ndax wa jaala baynakum, Yàlla dafa wax ne mbëggeel gi, cofeel gi day nekk ci diggante góor bi ak bu jigéen bi. Bu jigéen bi gën a bëgg góor bi, bu góor bi gën a bëgg jigéen bi. Waaw, bismillah.
Waaw, Fatma Bintou.
Waaw, salaamaaleykum.
Joobu Juba.
Aywa, no mbaɗɗa?
Aɗa selli?
Mawɗum ni.
Bannde ma anndaa de.
Ah, no innde nde?
Min mbiyetee ko Aminata Niass, njeyaami ko Wendinge Mbaañ.
Ah, an ka banndiraaɗo Seydi Niass.
Mbaɗɗa e selli?
Mawɗum ni, alhamdulillah.
Ñande fof mbeɗa yiyatma ɗo e Malicounda.
Wallaay goonga kay.
Jam woni toon?
Jam tan ni, no Malicounda naaɓe mbaɗi?
E ɓe jam.
No Cheikh Tahir Doucouré waɗi?
E ɓe jam ni.
Eyyi, miɗen juuroo mo no feewi, on jaaraama.
A jaaraama Diop.
Eyyi kay, min mbeltiima.
Mi weltiima.
Min ɓuri weltaade, on jaaraama, yo Allah yoɓ mon moƴƴere.
Wallahi.
Merci beaucoup. Jërëjëf, gis ngeen sama mbokku Haalpulaar yi, loolu moom daf ciy neex. May nuyu waa Mbaañ, di nuyu waa Cikkitte, bàyyiwuma kenn nag. Di nuyu nag sama dëkk bopp, waa Medina Njaaj be, di leen ziyaare, miɗo salmina on, miɗo juuroo mon. Mi woppaani heen hay gooto, kala mbiyoowo mbiimi e mbiimaami tan, miɗo juuruma aljuma fof, parce que onon woni fofof, onon woni Taanum soxna Jaariyatullaahi Buso, parce que képp koo xam ne rek yaa ngi fi nekk tey rek ngànk diine bi rek, Fuuta nga jóge. Loolu nag doy na fierté waa Fuuta yépp. Su ko defee guy ga rek li ma leen waxoon, ñuy bind tur ya, ku ñëw bind sa tur, ñu ne waa ji kaay fii, ku fi bind sa tur da ngay dem àjjana. Waaw, foofu lañ ciy teg baaraam. Nañu wuy téléphone bi dellusiwaat.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa soxna si, ñoo ngi ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar si ko nangu.
Wallaay ndeysaan, na ngeen def?
Jóob Jóob.
Jàmm rek kay. Tur bi ak sant bi?
Fat Bintu Njaay.
Ah, Fatou Bintu Ndiaye. Léegi man tamit Ndiaye laa sant kon.
Waaw, moo gën nag, Njaay la nga gën nag, Njaay la.
Waaw, léegi daal, léegi damay wax Fat Bintu Ndiaye, ndax Fat Bintu Diop daal defe naa Fat Bintu Ndiaye a dàq.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Fat Bintu Njaay dax ñu ngi ziar kaaw itam.
Wallaay wallaay, jërëjëf waa Kaaw, ndeysaan ku baax la.
Waaw, wallaay wallaay.
Ñu ngi koy ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gu yaram ak a baax te am yërmande.
Amin, wallaay wallaay.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi lay ziar, bëgg la rek moo tax ñuy seetaan, di déglu leen, di déglu digle yi, di déglu lislaam gi, di ci gërëm, di la ci gërëm, di la ci sant.
Jërëjëf. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, jërë ngeen jëf.
Yàlla man gi yàq, yàlla yàlla dëgëral xel yi, dëgëral taxawaay bi.
Amin amin Njaay jaata. Amin, yàlla boole ñu ko.
Amin amin Diop, jërëjëf jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Njaay, yàlla na la yàlla fay. Ñuy ci jaar di nuyu ya nooy waajale màggal gi.
Amin, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Ah, ñu ngi waaj daal, li nga wax rek, ni nga wax rek lañ koy defee.
Ah, alhamdulilah, buñ fi bàyyi dara de. Soxna Baali daal nee na lu waaye am rek na nga ko indi ci ëmbal maam Jaara Buso yi, ndax kenn waru faa jógee ñàkkati dara.
Wallaay wallaay, ni nga ko waxee rek. Dëgg la.
Waaw, ndax soxna Jaara daal li mu ñu defal, kenn warul dem Poroxaan ñibbisi di indiwaat bàkkaar, wala jóge Poroxaan ñëw di indi benn soxla bu fajuwul.
Waaw waaw,
Yow nag yaa xam la nga fay yóbbu ak la nga fay wute.
dëgg la, jërëjëf jërëjëf, macha allah.
Macha allahu taala, jërëjëf Njaay, kontaan nañu.
Numéro.
Waa kay, jërëjëf Njaay jaata Njaay. Waa mbokk mi, bismillah, asalaamualeykum.
Allo, allo.
Waaw, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam Adja Fat Bintou.
Waa, ziar naa la kooku.
Mën naa yow yaay tax ma woote télé.
Wallaay ndeysaan.
Seydi Diop.
Waaw, sant bi ak tur bi?
Sa mag la may mën a lii.
May hayyoo hayyoo maa soxna Maymuna.
Ayyo ma ayyo ma Fat Bintou yam.
Hayyoo maa soxna Maymuna, kontaan naa.
Maa la gën kontaan, dama ni doomu ndeyu awali.
Seydi Li. Waaw, dëgg la, ak Khady ak ñoom Aïcha, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Madame Thielo. Billaay acaa ngi fi di lappi lappi, mu ma naan muy yuux naa ma waxal ma ko soppeem soppeem a ngi fi. Nee na ma Fat Bintou da koo teg ci temps bi.
Ne ko man yow xoolal, ñun weesu nañu soppe parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ah, wallaay Seydi Diop.
Yow sama sœur nga ca Gabon, sama sœur nga ba ñu àndee tim Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay Seydi Diop. Wallaay wallaay Seydi wallahi di gént toujours ñu delluwaat ci daraja Mohamed.
Wallaay di nga dellu incha allahu taala. Bi yoon nag awali mooy jiite kii bi, Awa Thielo, madame Thielo mooy jiite yoon bi.
Wallaay Seydi. Dëgg la dëgg la dëgg la, boo ko ñaan rek day dal, ndax yow ba sottee gisoo ci fi nga nekkoon y a plus de 20 ans, y a plus de 30 ans fa nga nekk ba tey.
Wallaay ndeysaan, sama doomu ndey bu baax, may nuyu doomam yépp. Waaw, ëpp na ko, ëpp na ko, ëpp na ko Seydi Li.
Wallaay fa nga nekk ba tey Seydi Diop.
Wallaay ndeysaan.
Di kontaan ci yow rek, li ngay def nii yàlla na la yàlla jàppale ci li ngay def.
Amin amin yaa rabbal alamina.
Li ngay def neex na ci xol.
Amin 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 yaa rabbi.
Yàlla bëgg na li ngay def, ñëpp bëgg nañ li ngay def.
Wallaay dëgg la, jërëjëf Seydi Li.
Kontaan naa ci loolu Seydi Diop, sama xel ci yow nag, dama lay suivre bu soobee yàlla.
Ziar naa la ci àjjuma ji, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Waa kay Diop, acaa ngi lay nuyu di la fóon lu bare bare.
Waaw, acca sama xol la moom, kooku sama rakku jàmbur la, rakku jàmbur la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan Seydi Diop.
Ñoo ngi koy ziar bu baax Seydi Li.
Waa kay Diop Diop Diop, yàlla na yàlla jàppale.
Jërëjëf jërëjëf, amin yaa rabbal alamina.
Waa kay Diop.
Ndeysaan, sama magu bopp, maa ngi koy ziar bu baax. Aywa mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, alhamdulilah, sant yàlla bu baax.
Jàmm ngeen fanaan. Sant yàlla, dégguma olof bu baax de. Soninke ñaani nga anga soninke mukk.
Waaw. Ah, amu ko.
Majam kadun ko moxo. Xabilancu moxo.
Ah, kontaan naa, waaye nag defe naa ne li ci des daal naa bàyyi Khoudia Sarr ak Aminta ak tonton Arona ton waxal la ci loolu.
Ah ah.
Adja Khoudia Sarr ak Aminta sax moo tane.
Waaw, man nag man saraxule laa.
Yow saraxule nga.
Waaw, Xujja Saaxo laa tudd.
Saraxule nan?
Xujja Saaxo.
Khoudia Sakho.
Waaw.
Ah, gis nga maa ngi tooñ Khoudia Sarr, ndekete yow yaay turandoom.
Wax dëgg la, dëgg la, naka waa kër gi?
Waa kër gi ñëpp a ngi si jàmm. Oh là là, Khoudia Sakho nag moom régie nag warul woon, moom téléphone am warul woon coupé parce que saraxule yooyu samay mbokk lañu. Ma am ci njaboot macha allah, di ci nuyu Aminta Diop ca Gones Paris, di ko ziar bu baax, moo ko Adja Khoudia Sarr ak njabootu Arona Diop yëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal yàlla tawfiq. Di wax ne tamit Nabou Seck, madame Dia, macha allahu taala, Awa Diouf HLM Grand Yoff, Khady Samb, ñoom ñëpp message yaa ngi nii. Khady Samb ca Washington, Mariama Diallo ca New York, Macha allahu taala. Awa Dem, madame Ndiaye ca New York, sama njaboot googu, Binta Si nekk États-Unis d'Amérique, Binta Jaynaba Rakki, doomu sama yaay, sama xol boomel ba lumbul si, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen félicité itam, di félicité sama doomu bopp nag Fatoy Sarr, doomu Gunaas ak Maam Sarr. Fatoy, ménage heureux ménage, yàlla na la yàlla may sëyu bi ñuy takk suba, yàlla def ci barke. Ñun ñooy sa bàjjen te xam nañ ne doom ju baax nga, roy nga soxna jaariyatu laahi, macha allahu taala. Sa yaay roy na soxna jaariyatu laahi ci biir kër Gunaas Sarr, yàlla na barkeel la foofu. Su ko defee, waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ajaratu Fatou Bintou Diop.
Waaw.
Man la Ajaratu Anta Seye.
Tey moom
Soppe numéro 1.
Kooku mooy doomu ndaw, doomu ndey number one.
Waaw, loolu moom am na Diop vraiment.
Waaw, soxna Anta, ana sama yaay booy Adja Kumba Wali Jaañ?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi fi rek Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Eh waay waay Anta, kontaan naa nag.
Di lay ñaanal yàlla bu baax a baax, sama xarit, sama
Oh yow soo ma woowee sama xol day set, bu ma la xalaatee sax damay bég.
wallaay Diop, loolu laa xam Diop, maa ngi lay ziar bu.
Billaay sëy. Ana maître, nu mu def?
Maître mi ngi fi de la nuyu bu baax moom tamit Diop.
Ñang baalo, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax.
Dana ko dégg bu baax Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di la wax lu yow mii nag yaay soxna jaaree bu fii ci dëkk bi buy góorgóorlu bu baax a
Wallaay. Wallaay ndeysaan, alhamdulillah.
ñu ngi lay gërëm bu baax, exemple nga ci réew mi, sak nga ci réew mi. Ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla wéral sa baat bi, wéral sa xam-xam, te yàlla def na vraiment ñu ànd bu yàgg yàgg yàgg, ànd bi di gën a rafet
Amin, amin sëy. Amin, amin. Wallaay, ca gaboo gu njëkk ga ba gaboo neexee, wallaay wallaay sëy.
Wallaay Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant,
Ana ñoom day awa, ñoom Fat Coro Mbaay?
di la nuyu te di la ziar Diop.
Wallaay ndeysaan, ak ñoom Pape Souley, bàyyi wuñu kenn waay sëy, yéen a baax.
Ñëpp ñu ngi lay ziar di la remercier bu baax ñun tamit Diop.
Jërëjëf, jërëjëf sëy, nuyul ma ñëpp, nuyul ma ñëpp, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, merci beaucoup yaa Fatou Diop. Jërëjëf Diop, merci.
Waaw, beneen soxna jaaree ngoogu, jaariyatullaahi. Xam nga man damaa bëri ay soxna jaari, ndax sama sista yëpp fexe nañu ñoom, macha allah, ku ci sëy rek def sa bopp soxna jaari. Anta sëy bu Adja Kumba Wali Jaañ, macha allahu taala, chéri ñaaña, mag ci maam Fatou, maam Kumba, ñooñu ñëpp nekk nit ku baax. Waaye nag du yéeme ku Adja Kumba Wali Jaañ di sa yaay nga mel nii. Anta, yal na la yàlla may gudd fan gu ànd ak wér ak wérle. Di ziyaar yaay yëpp nag, teg ko ci loxo nag Kumba Wali Jaañ number one, yaayu daara ca Sacré Cœur. Di nuyu tamit tata Ndey Mariam Jongu, macha allahu taala, di ko xam naa ne moom it ñoom ñëpp ñu ngi waajal soxna jaar, ndax ñoom ñëpp ay soxna jaar jaara lañu. Bisimilah mbokk.
Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waa soxna si, maa ngi lay ziar.
Ça va?
Ça va très bien, alhamdulillah.
Waa, xaaral ma paas kii.
Waa, bisimilah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi lay dégg, wàññil télé bi nga déglu si téléphone bi.
Allo. Waaw, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu.
Da ngay wàññi télé bi soxna si pour dégg bi gën a neex.
Waaw, wàññi télé.
Waaw, boo wàññee télé bi rek dégg bi day neex.
Kii sa tante la boole weli Sali Weli Ngara.
Ah waaw, kon yow sama tante nga, foofu la sama tante abi dëkk, jabaru Pape Cissé.
Allo.
Waaw, yéen samay tante ngeen. Waa, bismillah tante. Eh waay, sama tante nag bëgguma woon foofu ca Sali Wéri Ngara mu dog, ndeysaan. Xam naa dina ñëwaat. Waaw, bu ko defee ñuy ziyaare waa Sali yëpp, di ziyaare Xadi Ndaw, macha allahu taala, macha allahu taala, mi nga xam ne seex la ci Adja Degen Chimère, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram ak waajuram fu ñu nekk, soxna Ami Diouf di fële ca Évry. May fàttewuma itam sama soxna Ami Diouf ak Yande, ñooñu yàlla na leen suuf sedd guy. Waa Norvège yëpp, ñoom Umu Salaam, ñoom Ami Ndiaye, ñoom Yandey Thiam, ñooñu ñëpp, ñoom jooja waa Norvège, Oustaz Gas, macha allah loo, maa ngi lay ziar bu baax ci àjjuma ji, di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér, di leen ñaanal itam soxna jaara yi nekk foofu yëpp, yàlla na leen yàlla fayal boppam, ndax nee naa jigéenu Sénégal ñëpp dañoo am suñuy repère.
Njaboot gi léegi kay lañu xool ndax ñun ndey yi. Ah, mbokk mi, bisimilah, salaamaaleykum.
Waaw kay Diop.
Waaw, sant bi yaay booy?
Jaata, man sa tante bu dëkk sa Sali Weli Ngara.
Waa kay, a Jaata, maa ngi lay ziar.
Waaw, dama Jaata dëkk Sali Weli Ngara. Yow Binta Diop ngay doomi Ami Ndooy.
Waaw, wax nga dëgg de, yow de yaa ma xam nag.
Ami Ndooy sama yumpaañ la.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, Ami Ndooy sama yumpaañ la.
Waaw.
Yàgg naa bëgg nag jot si yow Jóoba Jubba.
Dëgg la, dëgg la, Jaata.
Waaye booba ba léegi man lu ne def naa ko. Suba ba tey maa ngi jaabante.
Ah, loolu kay boo ko waxoon tante Abi rek, Abi ba Fatmata.
Waaw, Abi ñoo dëkk sax, Abi ñoo dëkk, waaw.
Waaw, mu jox la numéro bi.
Waaw Jóob.
Ah, tey kontaan naa de.
Waaw, bëgg naa nga jox ma nag sa numéro.
Waaw, léegi bul coupé, bu soobee Yàlla ñu jox la ko léegi.
Waaw, baax na Jóob.
Waaw, jërëjëf waay Jaata, maa ngi nuyu waa Wélingara yëpp ñoom.
Jóob, Jóob, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp Jóob.
Wallaay ndeysaan, yéenay sama yaay.
Waaw, man nag jaamu ñoom Ndey Fay laa.
Ah, ñoom nday fay waa ndeysaan. Ko Ndey fay benn bu Pap Sini.
Jaamu Ndey Fay, Ndey Fay. Waaw kañ.
Waa doomu aju Fat Sow, yàlla na ko Yàlla yërëm fa mu tëdd.
Déedéet, déedéet, Ndey Fay mu Ngañ Fay, Ngañ Fay.
Ah, ñoom tan Ami Fay waa kër Ami Fay.
Sa bàjjen Ami Fay doomu
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
waaw, sa bàjjen Ami
Yow laa gën a bokkal ka Ami Ndoy.
Waaw.
Ami Fay mooy sama yaay, dëgg la. Maa ngi koy nuyu yëpp, di nuyu famille Amadou Sy yëpp, di leen ziyaare sa àjjuma ji.
Waaw, Ndey Fay mi ngi fi. Waaw kañ, moom ñoom la.
Waa kay, jërëjëf, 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 yow yaay sama mbokk bopp. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw yaa booy, maa ngi ziyaar.
Adja Fat Bintou Diop.
Waaw.
Waaye yaay suñu fierté di suñu mbégte.
Waaw, ah yii yéen moom yéen ñoo far.
Adja Dieynaba Lay.
Ayo soxna, tey nag moom, tey daal moom tey moom journée bi dafa ala daw mi, parce que bu anta say woowee génn Adja Jeyna ba lay dugg.
Ah, dama kontaan. Ah, dama kontaan. Waaw,
Ah, xam naa sama yaay boo demee moom it ma ngay xëcc rek te jotagul.
yow li ñu boole moo bari.
Wallaay Jeyna ba, kontaan naa si yow lay.
Waxuma la diine ji nga xam ne jigéen bu ne tey yaay fierteem.
Wallaay da ngeen a baax rek.
Tax nga jigéen ñépp tey ku nekk yaa ngi bëgg a dugg ci diine ji.
Dëgg la, dëgg la lay.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amin, amin yaa rabbal alamina.
Parce que lii moom dafa nekk loo xam ne lii ku nekk tey yaa ngi yàkkamti jour bi ñëw ba jàkkaarloog yow ba lu li nga xam ne xamuñu ko woon ñu xam ko.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Ndax nag xar day weesu mbote.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la lay.
Te ku nekk war nga defar fii nga war a defare sa àllaaxira.
Dëgg la, dëgg la.
Waa, ndax te nit ku ne ah, àddina bi dëgg la jax na, mais war nga xalaat ëllëg looy fekk ji.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa, te fi nga nekkee ndaw nga koy jéem a mëne, mais doo toog ba nga xam ni sa benn tànk ngi ci pax bi nga naan damay wëlbatiku.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet, déedéet, boobu day xaw a yéex.
Surtout ñun jigéen ñi. Soxna jaara yi nag bari na ci Sénégal, ndax jigéeni Sénégal jàmbaar lañu.
Jàmbaar lañu, xam nga ci dara yow ca bureau confédéral.
Waaw, ñu ngi ci kër yi. Waaw, ca bureau ngay syndicaliste boo xam ne nit ñi xamuñu ko.
Waaw. Wallaay ca université de Dakar, wax dëgg Yàlla lay.
Waaw, mësa di défendre jigéen ñi.
Borom mbaadaan, wallaay borom mbaadaan, yàgg ngaa taxawu jigéen ñi.
Tu t'es toujours battu pour.
Dëgg la. Oh là là, soxna Jeyna ba lay di syndicaliste bu mag, nekkoon yore woon kudd, macha allahu taala, ñu koy ziar bu baax, moom ferte la. Nee naa xam naa émission bi dina génn parce que am na ñoo xam ne il faut que ñu dem seeti leen, ñu ñëw indil ñu li ci àdduna, waaye tey teewul yàqul dara ci seen ëllëg. Ndax nit ki bala moo nekk dëgg li Yàlla di wax ne wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnas, il faut équilibre am. Te Adja Dieynaba Lay bokk nañ si jigéen ñi nga xam ne ñoo équilibré, wax dëgg Yàlla Sénégal fii. Ñuy waa bismillah mbokk. Waaw, oh là là, dugalal ma keneen, macha allah. Ñuy jéggalu de, ñuy jéggalu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si am ma bëggoon a laaj rek.
Waa bismillah.
Waaw, wàllum sangu farat la. Damaa bëggoon nga leeralal ma ko.
Wàllu sangu farata. Waaw kay,
Maa ngi kontaan nag ci émission bi.
jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, loolu rek laa bëgg nga leeral ma ko, maa ngi toog jàkkaarloo yow.
Waa léegi bu soobee Yàlla sangu farata moom.
Waa kay, yal na Yàlla yokk xéwal gi wér gi.
Waa kay, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow trop.
Xam naa li ñu dese ci waxtu bi néew na, mais bu matuleet su àjjuma bii di ñëw incha allahu taala dinañ la ko defal démonstration bu gën a yaatu, parce que dama ko bëgg a tas, ndax maa ngi leen di dig ne bu ma jógee Wélingara tey loolu laa fay waxtaani suba ca kër Adja Sala Diop mi nga xamee ne macha allahu taala ñoo organiser la purification en l'islam fële ca Wélingara. Bu soobee Yàlla Dina buñ fi dellu see dinañ leen tojal cangaayu farata ak lan moo ko waral ak ndox mi. Ci gàttal daal, boo amee ndox mu set, dugal sa duus, teg sa serviette, daal di commencé sa jumbux ba sa óom, raxas ba mu set. Boo paree nga jàpp benn benn, bu dee mën nga jàpp. Boo paree nga raxas bopp bi ba mu set, fekk mèche amu ci, greffage amu ci, dara amu ci, bu dul léttu yoo léttu jarul firi. Raxas bopp bi, xaaj côté ndeyjoor, xaaj côté càmmoñ, bomb. Raxas bi day ànd ak bomb ak loxo. Li nga jotul nga tooyal morso bomb ko, bu fekkee jot nga ko wala mën nañ la koo jotal, jot ko nag moo gën. Boo sottee ndox mi rek yëpp ay kii, nga bomb ba mu wàcc, nga raxas ñaari tànk yi. Soxna si daal, ci tënk noonu la ñuy sangoo farata. Waaye nag am na lu ñuy wax farata, am na lu ñu ciy wax sunna, am na luñ ci bëgg, am na luñ ci war a defaraat bu baax. Loolu nag incha allahu taala suñu ñëwaatee àjjuma bii di ñëw, waxtaan bi dama koy def si laab, ndax jigéen ñi soxla nañ ko ak lan moo war a tax ñuy sangu. Kon sangaay noonu la. Bu fekkee li ma la wax itam dese naa leer, nga dem ci téere bu ñuy wax Laxdari yu, muy téere bi gën a suufe niveau ci fiq, cangaay li yëpp a ngi foofu, macha allahu taala. Su ko defee mbokk yi, waaw, Oustaz Abdou Karim itam mu ngi waaj ñoo xam naa Oustaz Abdou Karim ci firi gént mu ngi ñëw léegi moom tamit ci waxtaan wi. Ma koy dalal muy suñu càmmeñ lu baax, macha allahu taala, di la yóbbante nuyoo waa Tëngéej yëpp, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu waa Lome, bàyyiwuma kenn. Soxna Mariam Sall, may ma tuuti rek bi ma tëje lii, di la wax ne daal lii daal liñ ciy tëje daal mooy rek waa Tamba ñu ngi leen di ziar bu baax. Adja Kiné Ndiaye mi nga xam ne Sala Diop nee na moom la màggale bésu suba bi, Wuri Bay la Diallo maire Wélingara, Alaaji Malick Ban, docteur Ibrahima Diallo ak préfet Makhtar Cissé. Incha allahu taala suba ca Wélingara, képp ku bëgg a gis soxna Fat Bintou Diop ak feem yi mu yor ci wàllu purification, nu ñuy sange niiw, nu ñuy sangoo sangaayu janaba, nan la ñuy sangee kuy soog a juddu, nan la ñuy sangee ku dugg ci diine l'islam, waaye nan la ñuy sangoo itam bu ñu dee labbayka allahumma labbayka. Nga fekk ma suba Wélingara à 15 heures. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.